Amul liberté parce que les postes sont définis, les missions sont définies par décret. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy jël décret, xool sëñ bi dama ko war a nommer chargé de mission, mu jël décret, directeur de cabinet ou bien peut-être le secrétaire général de la présidence, ku ne mën na laa recevoir, ngeen échanger, mu wax la sa chargé de mission. Parallèlement, am na espace politique. Bu dee nag dafa agir en tant que politique, am na un cadre bu mu bokk, muy Jeunesse patriotique du Sénégal. Foofu cadre la pour que mu wax lu ko métti, lu ko neex. Est-ce que parti baa ngi dox? Est-ce que parti bi doxul? Loolu, c'est dans l'animation du parti dans sa globalité. Donc ñaari institution yooyu, ñaari instance yooyu du benn. Nañuy éviter parfois di agir ci polémique wala ci lu la métti. Sa cadre, respecté ko. Bu doon sax congrès parti bi la, bu la neexee jëlal wax. Parti bi moo organiser congrès. Futilité aussi, bu dee sax ci congrès parti bi la, sa mouvement moo lay jox peut-être autorisation ne la yow waxal ñu, nga wax wa ila et cetera. Ou bien mu trouver woon beneen cadre de liberté d'expression, peut-être mu interpeller directement monsieur le président. Bu ko président autorisé, tant mieux. Bu ko autorisé wul, tant mieux. Mais elle a apprécié en toute responsabilité, su ma juumul. La ko ci dal nag, dal na ko ci. Je pense que le principe de liberté mooy ma respectel ku nekk principe am. Respectel naa ko moom principe am en tant que cadre du parti. Respectel naa le président de la République décision bi mu jël en tant que autorité. L'un dans l'autre nag, c'est dans le parti que ça va se régler. Te loolu, c'est l'animation du parti moo koy régler dans ses instances. Peut-être dans le cadre ñoom foofu dinañ ko fa régler, au congrès peut-être mën nañ ko fa régler, et cetera, et cetera. Mais l'un dans l'autre, y a pas péril en la demeure, parce que biñ koy tabb, woowu ñu ma demandé ma avis. Ki ka tabb moo am sañ-sañu génnee ko, génnee na ko, demandé wu ma aussi sama responsabilité. Mais j'ai analysé globalement ci ñaari situation yu mën a am, mais bu ne nañuy respecter des cadres d'expression.
Ok, c'est important. Alors lan la? On termine.
Waaw, dañuy jeexal.
Bu nu dara dabul ci diggante bi, ndax actualité moo ni mel. Alors defe naa mbirum Madiambal Diagne, ay rebondissement am na ci. Moom bi mu fi mujj ma koy dalal, am na loo ci waxoon sëñ bi. Ba tey Madiambal tegagun ko loxo, ñëwagul. Dossier bi yi ci am ci rebondissement, soxna laal la. Voilà.
Waaw Yamoussa, comme ni nga ko waxee, amoon na benn communiqué bu ay kuréelu journaliste yu mu jiite woon. Def nañ communiqué di wax ne dañu gis ne dañu nekk di ko asphyxier. Maanaam di ko jaay dooleeg li ni mel.
Nangu ay bien.
Bien yi nga xam ne am na ko, muy ay immeuble ak ay suuf yu ñu ko doon tudd, ba ci saisie ay compte bancaire am. War nañ ci dem. Beneen bi mooy moom Madiambal, soxnaam ak ñaari doomam jotoon nañ leen mandat de dépôt. Bu yàggul nag waxoon nañ ni soxna si dafa commencé jagadi. Donc yooyu yëpp ay information la yoo xam ne ci ay rebondissement la. Beneen bi nga xamante ne aussi moom la ñu mujjee ñëw mooy pôle avocat am actuellement, bataille judiciaire bi nga xamante ne ñu ngi koy commencé mener, donte naam sax Madiambal waxoon na day dem préparer ji défense am pour ñëwaat. Boobu ba tey nag ñu ngi koy xaar. Beneen affaire aussi, gis nañ moom ak Ciré Clédor Ly ci diggante tontu ak diggante par bataille interposée la ñuy def.
C'est important, soxna.
Donc loolu mooy rebondissement bu am ci dossier Madiambal. Peut-être ñu ngi xaar ba xam dina dellu si nag.
Waaw, alors chers internautes, donc l'émission tire à sa fin. Lan la ci point boobu moom la ñuy jox kàddu gi rek, moom Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly nga xamante ni moom moo jiite nekkal fi askan wi, nekk sunu gan. Alors tey ëllëgu Madiambal Diagne, dossier bi, Serigne bi.
Boo xoolee yaa Moussa.
Waaw.
Man ak yow fi def nañ fii plateau.
Ah, yàggul dara de.
Yàggul dara de.
Waaw.
Madiambal daw may def défier état. Waaw wala déet? Ku défier état, défier république, sàggi war may réew, dafa am lu yoon wax si yow. Fii laa ko waxee woon te loolu laay confirmer. Parce que Madiambal, acte bi mu def, boo ko doon tey maanaam clarifier, c'est un acte criminel. Parce que da ngay wan ni yow addina bi yëpp, réew mi ma dëkk muy Sénégal amul sécurité. Kum neex ñëw def fa lu bon, parce que Bu la neexee dugg, bu la neexee génn. C'est acte criminel. Te yaa Moussa, gor du daw. Gor dëgg da ngay assumer ses responsabilités ba lu si fekk fekk la si. Man dee ma gën a daw. Waaye nag comme koo xamante ni tey yaa ëpp làmmeñ mel ni bëy, te bu ne la xuug nga génn réew mi, kooku yaakaar naa ne da ngay woote nekkul si yow. Rawat nga ru njaboot bàyyi leen ci tàngoor bi ci kaso bi, yow nga nekk maanaam Paris di lijjanti say mbiru bopp.
Fan la nekk? Tegaguñ ko bët. Ndax dinañ ko teg bët?
Moom la mu wax.
Ndax dina ñëw?
Moom nee na.
Waaw.
Ma nga France. Nee na mi ngi def ay avocat am, nee na mi ngi nangam, nee na mi ngi nangam. Waaye la mu waroon def mooy, maa ngi nii, ñime na, am na fit, làmmiñam rëy na, na ko wane bu dee góor. Ma ni képp koo xam ne da ngaa défier état, su si soxla nga daw, dafa am ñett yoo xam moo la war, maanaam moom la état war def premier temps bi. Mooy benn bu njëkk bi, dafay lancer mandat d'arrêt. Ba ma koy wax boobu su yoon defagu ko.
Da nga ko wax ci suba.
Ñu def ko.
Ñu def ko ca ngoon si.
Ñaareel bi ma ne maanaam dañoo war a confisquer say bien yépp loo mën a am, parce que boo nekk bitim réew mën nga jariñu say bien yooyu noonu, da nga ko war a téye.
Te lañ toll fi mu ne.
Xam nga def nañ ko.
Waaye gars yi mi dénoncé nañ ko, yéen a ngi koy jaay doole.
Ñi ngi si déedéet, du jaay doole, parce que xamul tax. Dafa défier réew mi. Réew bu la défier réew, défier justice, justice day def liggéeyam ba kere ngay ñëw. Boo amee dëgg mu delloo la ko, ba mu dëgg moom, parce que justice du ko jaay te amul te àtte amul.
Ok.
Waaw wala déet? Mais yoon li mu war de mooy loolu. Ñetteel bi mooy bu fekkente ni tey jii moom ñi ngi koy tuumaal ci rapport boo xam ne CENTIF am na, ñi ngi tudd ay milliards ak leneen yoo xamante ni maanaam war naa génn, te loo xam ne xëy na ak seegun foofu noonu, xam na li tax mu daw, xam na ko de.
Madiambal Diagne xam na lu tax mu daw.
Dama ni la xaj moo la gën a xam àll bu bari gaynde ak ay bukki, dafa jaar mukk lu day wax rek di dem. Madiambal Diagne xam na li tax mu daw génn réew mi. Moo tax yoon mi ngi dox liggéeyam. Maa ngi encouragé yoon ak état parce que jël nañ seen responsable bi ma ko waxee.
Ok.
Parce que responsabilité da nga koy jël ba ñëpp xam jël nga seen responsable pour nga wan yoon ëllëg keneen ku def lu méngoo ak loolu. Leen moo war a tege si kaw.
Ok.
Li ma koy ñaan rek mooy na ñëw pour sauver njabootam gi, waaye bu fekkente ni
Ndax dina ñëw? Ñu bëri ngi posé question.
Fu mu jëm?
Am ñu ne ki ñu gis ni gëmuñu ni dina ñëw. Waaye yow ci sa njàngat ak ci ki nga xam waaw.
man de gëw ma ni Madiambal mi daw, ku daw gaw ma ni da nga ñëwaat. Man gaw ma ko parce que xam na li ko fi fekk.
Ok.
Parce que liñ koy topp bu fekkente ni def na ko mandat 15 at yi gars yi war a toog yëpp, ci kaso bi la koy fekk.
Ok.
Kon kooku du ko def.
Macha Allah.
Loolu nag moo lay wan ne la rek nit la koo xamante ni en tout cas lam doon dund si lu neex ci nguuru Macky Sall ak ñam àndaloon, tey na ko assumer ay responsable, parce que tey bu fekkoonte ne tey lim dund dund ko woon, tey kenn du ko tuumal ba muy gàddaay réew mi di daw. Daw nag saa si bi nga amee tànk, mais en tout cas ñaawlu naa daw bi bàyyi fi njabootam. Gor du daw, Madiambal, gor du daw. Li nga doon woote naan maanaam moom ci presse bi naan kenn du ma jàpp, ku ma jàpp tey bu ma fanaanee nangam nangam, ñu ngi lay wër nga daw de.
Ok.
Waaw, boo dee gor ñibbisil. Ah. Boo dee gor na ñibbisi ah.
Waaw, waxtu wi dab nañu, foofu lañ bëgg a daanale ci rebondissement am dans l'affaire Madiambal Diagne. Dégg nañ li sëriñ bi wax, yow ñu daanale foofu. Waaw, moom de waaye muñ gi nga muñ nag man.
Non, c'est le philosophe des penseurs laa bëgg a indi. Serigne Cheikh Al Maktoum.
Ah, le prince des philosophes penseurs.
Radiallahu taala anhu. Yàlla na ko le plus présent.
Ndeysaan.
Nee na golo dafa nekk ci milieu bi.
Golo.
Golo.
Le singe.
Mu réew rek.
Nga ne.
Léegi daal boo nee golo lii mu won la jikko. Ŋawti ŋawti naqadee dëkkal. Yàlla def bis mu xëy gis benn jeeg buy dem marché, mu yëkkati 1000 jox ko ko, ne ko boo yeggee marché ba jëndal ma. Kooku ni ko loo bëgg ma jëndal la? Comme reewande dab na ko ci jamono, mu ne ko loo jënd baax na. Femme bi dem ba marché, mu am lu mu jënd.